Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, amati mbégte lool teewaat fii ci seen émission Xam Sam Réew. Xam Sam Réew war a xam ñooñ sam réew ak goxi sam réew. Ñëw naa ak yéen ba ci 20eelu dameel ak ñaar Kajoor, muy Amari Ngoone Ndeela Kumba, di dameel boo xamante ni ku soroloon, ku sonnaloon sëriñ si la, faat na ci ñu baree bari, dem na sax ba am sëriñ su mu jàpp, jaayoon leen, def leen ay jaam. Xeex yi nag diirub 5 at mu di ko xeex ak sëriñ si, waaye sëriñ si lañ doon man alxuraan, doonoon ay sëriñ, ay jàmbaar lañu woon ci xare, ndax man na maa wax ni njabootu sëriñ Kokki Maxtar Ndumbe ñu ci bari ci tooli xare yi lañu des ndax seenu njàmbaar. Amari Ngoone Ndeela Kumba mi bu mu sonnalee sëriñ si, sëriñ Balla Faaxuja di rakki sëriñ Ahmadu Faaxuja bind na ab leetar Abdul Kader Abdul Xaadir Kan ca Fuuta ngir mu ñëw jàppale si leen ci xeex yi nga xamante ni ñu ngi koy xeex ak Damel Amari Ngoone Ndeela Kumba. Waxoon naa leen xeexub caxriw, maanaam paaloo la ñuy njëkk a xeex, ñu boom sëriñ si, ñu xeex caxriw ci wetu Pire, boom sëriñ si ba ñu dem ba Ndakaaru, sëriñ Ndakaaru jàppale leen ba Damel Amari Ngoone Ndeela Kumba kub xareem dellu siwaat Kajoor. Bi nga xamante ni bii sax sëriñ Ndakaaru jàppale na sëriñ si ba ñu ñëwee ci moom, Damel Amari Ngoone Ndeela Kumba waajaat na ngir song leen, waaye song booba jëlewu ca ndam ndax dafa bari ñu mu ca faatule. Sëriñ si ànd ak sëriñ Ndakaaru dal ci kawam, tox toxal ko ba tax mu dellu si Kajoor. Wax nañu ni sax ndam loole sëriñ Ndakaaru am ci moom ak sëriñ si, ca lañu jaare ba Ndakaaru nguyaay dameel yilifatu ko. Bi loolu amee nag, Ñu teg ca 3 weer, Sëriñ Balla Faaxuja dal di bind leetar almaami bu Fuuta di Abdou Khader Kan mi nga xamante ni jamono jooju mi ngi doon jihaad di xeex ngir lislaam foofee ca Fuuta. Bi mu jotee leetar bi, li ñu def sëriñ si jullit yi metti ko lool, mu daldi waajal ab xare ngir ñëw jàppale si sëriñ si ngir jàmmaarloo ak Damel Amari Ngoone Ndeela Kumba. Maa ngi fi ak leetar bi nga xamante ni Sëñ Balla Faaxuja bindoon na ko almaami Abdou Khader Kan bi muy direct, moo tax mënuma leen ko won, ndax kon dinaa leen ko won. Bi ñu bindee almaami Abdou Khader Kan nag, mu daal di waaj ni moom bu duggee Kajoor moo xarem bi bàyyi ko Fuuta, ab ceddo dootu fi des. Waaye Damel Amari Ngoone Ndeela Kumba dajale mbooloo mu bare bare bare. Ndax bu doonte ne xareb Kajoor bi la rek, waaye Kajoor ak Bawol la boole, ndax Damel Teeñ la woon. Mu dajale xareb Kajoor bi ak xareb Bawol bi, daal di ñëw fa ñuy wax Bongoy, di fa xaar almaami Abdou Khader Kan. Mooy xare Bongoy ngi amoon ci atum 1795, 1795. Nga xam ni Damel Amari Ngoone Ndeela Kumba 5 atam yu njëkk yépp da ko xeex ak sëriñ bi ak sëriñ si. Xare Bongoy boobu nag di xare boo xamante ni mboor jàpp na ko, dañ koy fàttaliku ndax metti goo xamante ni bii metti na ko. Am na ñu wax ni almaami Abdou Khader Kan dañu ko wor, waaye lu ca man di am daal, xare ba metti na ba tukkuleer yi nga xamante ni bii ñoo àndoon ak almaami Abdou Khader Kan, daanaka ñoom ñëpp dañu leen a faat. Almaami Abdou Khader Kan ñu jàpp ko, def ko li ñuy wax prisonnier. Waaye Amari Ngoone Ndeela bi mu ko jàppee it faatu ko, daf ko waajal, jox ko aw fasu naaru góor, nee na ñu jox ko itam ñaari jaam yoo xamante ni ñoo ko santu ba mu dellu Fuuta. Bi loolu amee nag, Amari Ngoone Ndeela daal di dellu si Barjal yi nga xamante ni bii ci gëblaam la woon.
Ba mu ñëwee lan la def? Na nga xamante ni bii moom Amari Ngoone Ndeela Kumba nijaayam di Birima Fatma Penda defoon na ko ko moom it 5 at yi nga xamante ni da koo xeex ak sëriñ si ba xare boobu ci mujj nga xamante ni Almaami Abdou Khader Kan wax nañu ni loolu yi ko dal Kajoor ba mu delloo Fuuta, loolu topp na ko ba ca la ñàkk almaami ga ba nañu ko faate foofee ca Fuuta. Moom jàmbaar jooju nga xamante ni jàmbaari lislaam la woon, doon jihaad, doon xeex itam ngir lislaam. Kon Amari Ngoone Ndeela Kumba bi mu dellusee Barjal ñuy gëblaam, jarbaatam bi ñu doon wax Birima Fatma Cubb, mu def ko na ko nijaayam Birima Fatma Penda defoon. Ndax moo Amari Ngoone Ndeela Kumba ba nijaayam Birima Fatma Penda falo da ko génne mu dem Waalo ba 13 at yi nijaayam doon dameel yépp jaaru ko Kajoor. Moom it gannaaw bu mu defee 5 at ci ndameel gi, dafa génne jarbaatam bii di Birima Fatma Cubb, génne ko Kajoor. Birima Fatma Cubb dal di dem Saalum. Bi mu demee Saalum nag, moom Birima Fatma Cubb ay weer la def Saalum. Waaye weer yooyu mu fa def, ma nga doon dajale mbooloo di wut ak wall. Moom Amari Ngoone Ndeela Kumba ba ko nijaayam génnee mu dem Waalo, moom jéemute xeex ak nijaayam. Waaye Birima Fatma Cubb moom bi ko nijaayam Amari Ngoone Ndeela Kumba génnee mu dem Saalum, moom dafa dal di lijjanti mbooloo, lijjanti fa ab xare ngir waajal dellu si Kajoor ngir songu nijaayam Amari Ngoone Ndeela Kumba mi nga xamante ni bii moo lëjaloon, moo sonnaloon sëriñ si lool. Birima Fatma Cubb bi mu dajalee ab xareem ak ñoñam, dafa daal di ñëw fi ñuy wax Njoob ci Bawol. Ba nijaayam Amari Ngoone Ndeela Kumba déggee ni mi ngi ñëw ak xare, mu daal di koy kar, ñu daje fa ñuy wax Njoob di dëkk ci Bawol. Nijaayam daal di ko fay kar, muy Dameel Teeñ Amari Ngoone Ndeela Kumba, daal di tampaloo ak jarbaatam bii di Birima Fatma Cubb. Ñu xeex xeex bu metti, muy xareb Njoob boobu. Waaye Dameel jëlewu ca ndam, ndax jarbaatam bii di Birima Fatma Cubb Rëyut nijaayam de, waaye nag bom na ko ba rey ci xareem lu bare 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 bare. Waaye jàmburi Kajoor yi lànk ni duñu fal Birima Fatma Cubb dammeel. Rëyul dammeel teeñ Amari Ngoone Ndeela Kumba nijaayam, waaye bom na ko. Waaye ba mu ko bomeet, jàmburi Kajoor yi dañoo lànk ñu duñ ko nangu muy doon seenub dammeel. Amari Ngoone Ndeela Kumba am lu ko metti lool, daldi bàyyi ko Ndoob ca Bawol dellu ci Kajoor. Waaye naqar woowee ko dal ca mu mel ni la mu lebaloon sëriñ si fay nañ ko ko. Boobu mu xeexee xarem Ndoob bi te jarbaatam bii di Birima Fatma Cubb bom ko faatu ko, waaye reyal na ko lu bari. Naqar woowee dal di jàpp Amari Ngoone Ndeela Kumba, mu dal di dellu si Kajoor. Waaye ba mu dellu see Kajoor am at la fa dundaat ci ak naqar ak am lu ko metti ba ci atum 1809, 1809, Dameel Teeñ Amari Ngoone Ndeela dal di faatu gannaaw ba mu defee 22 at ci ndameel gi. Bi mu faatoo nag, jarbaatam bi mu génne woon mu dem Saalum di Birima Fatma Cubb, te jàmbur yi Kajoor yi nanguwuñ ko woon a fal, moo wuutu nijaayam jooju di Amari Ngoone Ndeela Kumba. Moom Birima Fatma Cubb doon 20eelu dammeelu Kajoor ak ñett. Mbokk yi, kon fii la ñuy yemale 20eelu pàcc bi ak juróom-ñaar. Bu ñu ñëwee ci 28 nag, ci la ñuy ñëw ci dammeelu Birima Fatma Cubb, moom mi nga xamante ni bii moom itam digganteem ak Sëriñ Kokki Njaga Isa doyoon na waar. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm, di ziyaare bokk yi nuy safoo yépp.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk tuddee ko yaatal mbindum alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.